Waa acca.
Joxum tey lépp. Bii fan la jëm? Bii fan la jëm? Bu leen ma sol ko sol ko da ngeen def ndànk de, li ma bëgg xam naa ko de. Non, foog nga sukk sa waay, sukk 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 rek, sukk. Sukk rek, waaw. Na jóg ci kaw wala jóg ci kaw. Xaaral ba ngeen sukk, ba ngeen sukk image yi. Na micro yi jóg, waaw. Yéen laay déglu, waaw. Ah, mais man xaaju ma, man xaaruma, damaa jekk jekk naa pare. Loolu may ni nii maa ngi woon Paris ci match Sénégal bi. Comme d'habitude rek, victoire rek, bëree daan ñibbi.
Tey couronne bi day des Parcelles.
Couronne bi fii lay des. Man sama 5 millions yi, combat Ama Baldé ba léegi maa ngi teg 5 millions yi, mënut a dem. Teg naa ko ci Ama Baldé, teg naa ko ci Boy Niang, teg naa ko ci Siteu, ba léegi mënul dem 5 millions yi.
Fi nga xamante ne moom mooy arène nationale.
Arène nationale daal miin nañ ko, ñun fa la ñuy fubalee à domicile. Roi bi am nañ ci lëwal, am ci deuxième, am ci troisième, laal ci tarxiis, bëgg jëlaal was dimanche, incha Allahu rabbi.
Xale yi nangoo liggéey, xale yi bëgg seen.
Man maa demoon Paris de, kenn envoyé ma image, kenn WhatsApp ma, kenn airdrop ma. Maa dagg sama billet, dag fay sama hôtel, dem ba Paris, une semaine ma nekk ak moom, def trois séances préparation.
di taxawal seen Doon ay jàmbaar.
Macha Allah, comme dab rek.
Sama waa ji fay borom tënd waa.
Li ñu xaar ci moom di ko ñaanal jàmm, Yàlla may ko wér gu yaram, may ko kàttan ba toujours làmb ji ñu ko daan ko, loolu la ñu xaar, xaar ñu leneen. Loolu wax dëgg Yàlla wóor ma na man dew ma entraînement am, dew ma kontakam, dew ma ci leneen, xamul ma ko dara. Li ma ko ñaan daal, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, mu ñëw ci làmb ji, du ma ko duma yu métti, daan ko parce que comme ni defoon ay moroomam. Ah non, violence moom mën na am ci làmb ji moom. Làmb ji boo ko nee ni ko organisé, xam ne làmb ji comme championnat France, làmb canal la, 48 pays la. Modou fooweelu li maanaam Modou, maanaam làmb ji ku ci daanu di nga daanu ci 48 pays d'Afrique, di nga daanu Nigéria, daanu Cameroun, daanu Tunisie, daanu dëkk yëpp ngay daanu. Li ñuy xaar ambiance, li ñuy xaar mooy sama ambiance. Xam man dama doon def rek Paris Saint-Germain laa jógee rek, ensemble Paris Saint-Germain laay nit ñi ensemble comme ni ma doon def. Yeah. Dolli ñu ko dara na professionnel la. Modou li mu yor xam na ko, roi bi yàgg na ko 2000 ñaata sax, 2019 ba 2026, juróom-ñaari at ku koy roi, ku yor roi moom kooku xam na li mu war a def. Sa Thiès gën Sa Thiès, xaar rek. Non, Balla ancien gloire la. Balla ba muy am sunu mot de passe boobu yi xewagul, léegi Balla dafa erroné. 5 kay mu ngi sama poos. Ah ah, dégguma li nga wax de. Waaw, non, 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 xam nga làmb ji bu canal ñëw ci làmb ji, moo tax canal ñëw ci làmb ji. Mais côté image, côté marketing ak côté sponsoring, làmb Modou Lo la gën a faral. Image Modou Lo moo gën a nekk marketing. Booy bu ñu jëlee kuréel seen bopp lañ koy teg, naan ay ataay, naan ko café Touba. Xamuñu sax kii roi bi, valeur roi bi.
Mais ñaa waa Parcelles fan si yëpp ñeneen Modou Lo bu paree ci combat bi day dem nopp.
Non, man damaa bëgg sax mu noppal. Wax dëgg Yàlla damaa sonn man. Sax ne ma Modou Lo bi ma sama dernier combat, dama ñaan combat yi kañ lay jeex, mais man bii laay jeexal. Man moom dama sonn ci làmb yi, pression bi attanu du ma ko, sama liggéey bi noonu day bloqué. Maa ngi war a dem nii Belgique ak Youssou Ndour Liège le 18, le 19 maa ngi war a dem Paris ak waa Pastef Ousmane Sonko bi. Yooyu yëpp noonu dama ko puus ndax combat bi. Ginnaaw suba rek Sidi Diop muy Montréal Canada, maa ko doon le 4, mais maa dem le 4, combat bi le 5 la. Modou Lo may xale yi sens daa weesu nga bëri say nijaay, bëri say morom, bëri say rax sens nga xanaa fa la yam. Ah non, Modou Lo moom nee na, non, Modou Lo moom nee na, Modou Lo mu ne revanche moom du ko joxe, moom du joxe revanche moom. Boo yëpp nee na sens ay lis ñaar Ada Fass yëpp mu ko préparé ñëw, ay xale rek lay bëreel.
Loolu problème de xam nga boobu Balla authentique la woon, mais Balla xam nga léegi ab problème habillage la am. Balla ba mu ne authentique moo ñëw. Balla boobu authentique la woon, mais fi mu ne Balla problème habillage la am. Noonu la demee rek. 2-1 daal mënut a ñàkk ci lamb ji moom, 2-1 mënut a ñàkk moom, faaw 2-1 am. Ah non, minimisé moo la man daal li ma yor daal la ngi nii daal moom. Lii daal ko mën a xaalis la, dama koy teg ci làmb ji moom. Lii xam ne 3 millions la. Lii boo xoolee xam ne 3 millions la, dama koy teg ci làmb ji. Ah non, 5 la, deux yëngu ci poos bi, deux yëngu ci poos bi, lii deux la muy 5. Waaw, te làmb ji moom gis ma ba kenn ku may ñëw ak 100 000 boobu moo la ak 5 millions. Fi réew mi toll te 5 millions Diomaye mooy 50 millions Macky Sall. 5 millions Diomaye mooy 50 millions Macky Sall. Moom laay teg ci làmb ji 5 millions.
5 millions.
Barke Alxuraan karim, mu ngi nii sama poste la.
Ngay déclaré ma jaaxal.
Ah.
Ba nga ko déclaré ba tey kenn signalé wul.
Teg naa ko ci Ama Baldé mënul dem, teg ko ci Boy Niang mënul dem, teg ko ci Siteu mënul dem. Maa ngi ko indiwaat naa ko ni biir Guédiawaye.
5 millions woon ba tey mi ngi.
Boobu ba léegi 5 millions rek day nelaw rek, banque ba lay ne bu làmb jëm génne ko ci banque bi ñëw teg ko, bu jeexee ma delloowaat.
Mais li ma jaaxal lan la Modou Lo waa Jareen wan ba tax
Xam nga man sama waa ji Modou Lo dafa koo xam, man jéggi ma téléphone supporter Modou Lo. Modou Lo dañoo bokk benn carte unité 10, ma dagg sama bii histoire làmb gis nga ko fi supporter bu dagg bii dem seen entraînement mbër. Weeru koor gi maa dem supporter ji Modou Lo, maa yëngal làmb ji, maa tax coow li ñu naan dafa jeex ak jeexul, maa jëloon image yooyu. Man kenn RD bu ma, kenn Facebook bu ma, kenn partagé ma. Maa dem ba Paris wàcc ak aéroport Charles de Gaulle terminal 2-1 jàkkaarloog mbër mi. Mbër mi boo xoolee mbër mi état am ak physique am, mbër mi comme Sadio Mané buy voyage physique la mbër mi yóbbu. Ñaari mbër la yóbbaale, Franc Ndiago ak Petit Lo, yóbbaale ñaari entraîneur di def ñetti séance ci weeru koor. Bu naa bi nekk kontaan, bu xutbaa nga kontaan, bu jàng alxuraan nga kontaan. Barke alxuraanu karim.
5 million.
Yàgg naa ko takk.
Te ba tey kenn diviwu la.
Ba léegi kenn déviwu ma de. Sey neex a faral dimanche Seydi Mariama borom unité 22. Maay wax ak yow. Ah sama xel fi mu dalee bu ko sama àjjana leeroon noonu léegi ma dem armée yoon section 22. Maa la wax lii, Yàlla Yàlla defal leen jàmm. Yaa ngeen jëf.
Acca, jërë ngeen jëf mbokk internet yi. Mu doon intervention boo xamante ne Ñaa Xarañ Lo doon koo xamante ne kenn dootu ko présenté ci ëttum làmb. Doon na koo xamante ne turam yàgg na foo xamante ne fépp fu ñu tudd ki nga xamante ne Modou Lo dinañ ko tudd. Mu ñëw def intervention di wane ne axlu làmb nañ doon maanaam taxawee Modou Lo, kenn def si maanaam arrière pas, ñoom ñëpp ay pas d'avance ngay daal di gis ci li nga xamante ne moom mooy taxawaayam. Moo nekk noonu daal di teew. Gis ngeen fi Papa Sow ak yeneen mbër yoo xamante ne vraiment parcelle ci seen biir da nga doon dégg parcelle mbooloo, mais tey mbooloo bi maanaam dafa daal di jéggi daloo, parce que tamit quoi qu'on puisse dire moom am na li nga xamante ne cër ci Modou Lo, parce que buñ jëlee tur wax ne maanaam ki nga xamante ne mooy Ñaa Xarañ Lo teg ci, boo tëbee rek nga ne Ñaa Sénégal da ngay réer, mais il faut nga teg ci Ñaa Xarañ Lo pour ñu mën a xam ne ñaa bu parcelle ngay wax, ñaa bu Faramaren ngay wax, ñaa bu fi nga xamante ne maanaam mooy bu parcelle ca diwaanu fi nga xamante mooy ca Modou Lo moom lay wax. Tey ça veut dire que ña doon taxawu Modou Lo tey defuñu tànku ginnaaw de, tànku kanam lañ def.
Dëgg la, dëgg la. Ñaa Xarañ Lo ma doon wax sànq. Nee na mise bi mu tegoon daal ci depuis combat moom Eumeu Sène ba tey mise bi daal kenn jëlagut ko, mooy 5 millions yi. Ah, est-ce que Sa Thiès dina ko jël wala du ko jël? Loolu daal yaakaar naa ne le 6 avril lañ ci xam dara, mooy le 5 mooy combat bi. Donc yaakaar naa ne tey jii boo xoolee Ñaa Xarañ Lo, li ma wax sànq rek mooy tur bi mu tudd, ñu teg ci ñaa, teg ci xarañ, nga xam ne nag donc c'est parce que am na lu sori. Mu mel ci Modou Lo.
Boo nee ñaa laay wër doo feeñ.
Déedéet, ñaa xarañ ngay wax, ñi nga doog a feeñ. Donc mu ngi noonu, moo wax ne depuis bañ koy woowee ñaa kese la doon ànd ak Modou Lo. Donc ci premier combat ba ci tey Modou Lo dégg daal nekk roi des arènes. Donc tey jii ñi ko daan tëggal tamit ñoo koy tëggal ba tey. Modou Lo ñëw na, donc il paraît que Modou Lo mi ngi ñëw na, li des nag mooy mu dugg. Xam naa ambiance bi gëy si ko.